Salaamaaleykum, maa ngi leen di jaajëfal. Tey nag dama leen indi recette bu neex, bu gaaw. Recette bi mu ngi tudd chicken tetrazzini. Let's get started. Léegi nag ñu tàmbali ci suñu ginaar. Toujours man damay xooj sama ginaar, bàyyi ko ay 15 ba 30 minutes. Li ma koy xoojee mooy jus de limon ak vinaigre ak xorom. Recette bi nag, partie bu la neex ci ginaar bi mën nga ko utiliser. Tey nag partie bu kii bi, dënn bi laa utiliser tey. Léegi nag ñu raxas ginaar bi, nettoyé ko ba mu set, dindi rattax rattax yépp ak graisse bi ciy nekk, ñu wàññi ko. Waa léegi dañuy yalandi suñu ginaar ba mu set, teg ko nale, ndax bu ñu paree damay jël paper towel, kii ko wowal ko, fomp ndox bi ba mu wow balaa ñu koy mariner. Waaye balaa boobu nag, comme ginaar moom dafa bari microbe bu ñorul, dañuy nettoyer fi ñu doon raxasee suñu ginaar bi ak vinaigre, nettoyer ko ba mu set balaa ñuy commencer suñu togg. Saa yu ma raxasee ginaar ak yàpp ba pare, foog ma nettoyer ko foofu ak vinaigre. Waa day dindi microbe bi yépp, comme yàpp bi ñoragul. Waa ginaar bi may utiliser tey nag motul liibar, manqué na liibar tuuti. Waaye boo bëggee togg lu ëpp li may togg yow, da ngay doubler recette bi rek. Dinaa leen ko bindal yépp ci description box bi. Léegi li may marinade yi may utiliser laa leen di won nii. Boo amul yi may utiliser nii, loo am sa waañ rek mun nga ko utiliser mariner sa ginaar. Ñi koy seetaan ci la wolof moom soxlawul sax ba leen di wax, xam naa moom xam nañ ni ñuy mariner ginaar. Waaw, man façon yii rek laa utiliser. Yenn saa yi ma changé ko, ça dépend rek ci goût bi ma bëgg. Waaw, bu ma yàkkamtiwul nag, damay defar sama nokkas, ma mariner ko. Waa yi moom yu bari amul xorom, looloo tax genre yi neex ma. Yi may utiliser amul xorom, ndax sama waa kër bëgguñu xorom. Wante dinaa leen bindal yépp, tur yépp ak mesure li ma mesurer pour mariner ko. Yi ngeen di gis nii yépp, yi marinade yi ma leen di won, benn kuddu laa utiliser, kuddu café bu ci nekk, benn kuddu café. Dëwlin bi may def ci bool bi nii pour préparer, jaxase, mariner ko, 2 kuddu dëwlin la. Mën nga utiliser dëwlin bu la neex. Waa marinade yi ngeen di gis nii yépp nag, benn rek moo ci am xorom, benn moo am xorom. Yeneen yi ci des yépp amul xorom. Bi ma yëkkati nii léegi rek moo ci am xorom, yi ci des yépp amul xorom. Boo bëggee xorom nag yow dangay dolli xorom. Bu ñu jaxasee nag suñu marinade yépp ba pare ci bool bi, dañuy xaw a tranché ginaar bi rek. Waa gis ngeen ko noonu. Boo amul jotu nokkas rek, jaxaseel say marinade yu wow yi. Waaw, yooyu tamit neex na. Dañuy tranché yépp, après mariner yépp ba mu dugg ci biir ginaar bi. Léegi dama koy dugal ci su four bu ndaw bi, booboo gën a gaaw. 350 laa koy def, xam naa ay 80 lay nekk foofu. Fekkee yow utiliser woo système américain bi, naa bind yooyu tamit foofu incha Allah. Dinaa ko togg ay 15 ba 30 minutes. Soxlawul muy togg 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 ba ci biir a biir, comme dañ koy toggaat ak pasta bi. Waa gis ngeen noonu, 15 minutes laa ko naroon togg, mais comme dafa dëll, dama ci dolli yeneen 15 minutes. Léegi nag ñuy dagg suñu lëjum yi ñuy utiliser ci pasta bi. Persil chinois, boo jëndee takk bi, genn wàll bi laa utiliser ak ñeenti oignon vert. Léegi li ci sa droite bi, wala nga ni ndeyjoor, broccoli la. Beneen bool bi ngeen di seen ci càmmoñ bi, gauche, champignon la, champignon ñu naan ko mushroom. Bu la neexee nga ni mushroom, bu la neexee nga ni champignon. Ak genn wàllu soble, soble buy ndawul torop, rëyul torop tamit. Soble bi xonq bi laa utiliser, bu la neexee nga utiliser beneen façon bi, bu la neex rek. Damay dagg yépp, def ko ci ay bool, teg ko à côté, ndax bu may togg damay bëgg préparer yépp teg ko, nga xam ne bu ma commencé togg dafay gaaw, damay jël yépp di ko sottindoo. Même bu ma filmewul sax, lu ci gën a bari nii lay toggee, dafay gaawal sa togg. Léegi champignon bi nag dañ koy dagg moom tam. Waaye bouton bi ci digg bi nii, bu la neexee nga togg ko, bu la neexee nga dindi ko. Man bëgguma ko, dama koy dindi.
Bu ñu paree dagg suñu champignon bi nag, ñu dagg suñu brocoli bi. Waaw, man yu ndaw laa koy dagg, du ndaw ndaw torop parce que bëgguma mu seey tamit bu ma ko toggee, parce que dafa gaaw a ñor, mais tamit mu yemamaay rek. Boo bëggee nag mu dijj, nga xam ni danga koy gis bu baax, bul ko dagg yu sew comme ni ma koy defee nii. Dangay def sa bos mu gën a dijj tuuti. Léegi nag pare nañu, damay muur yépp teg ko nele. Léegi ñu commencé nag suñu togg. Suñu cin bi def nañ ci benn kuddu bu magu beurre ak ñaari kuddu dëwlin. Bu la neexee nga def yépp beurre wala nga def yépp dëwlin. Man huile kii laa utiliser, avocat. Mën nga utiliser huile d'olive wala huile boo am yépp, dëwlin boo am rek mën nga ko utiliser. Léegi champignon bi lañuy jiital, togg ko ba mu xaw a lax tuuti, def ci poivre, soble bi, yëngalaat ko. Léegi ñu def suñu laaj. Laaj bi nag maa ngi utiliser ñaari kuddu café. Waaw, bu ñu defee laaj bi nag, dañ koy yëngal, togg ko tuuti ay quelques minutes. Léegi ñu def ci suñu farine. Farine bi benn kuddu bu mag la. Farine bi tam nañ koy togg tuuti ay 4 ba 5 minutes yooyu. Boo xamee ni farine bi ñor na rek, nga ñulug ko nag. Man ni ma koy ñulugee chicken broth ba mu ngi nii. Boo amul bii, dangay tàngal sa ndox, nga def ci say marinade, looy mariner rek wala xorom, nga sotti ko ci nag, yëngal ko. Dangay yëngal bu baax ndax bari farine bi doo bëgg mu am ay doom. Léegi nga sotti ci sa oignon vert, yëngal ko. Farine bi li tax ñu def ko, dañuy bëgg mu concentré tuuti. Bii nag ci sama beneen ci marinade yi la, base ginaar la. Boo ko amul daal, da ngay utiliser marinade bu la neex. Mu ngi nii, dinaa leen ko bindal yépp ci description box bi. Léegi ñu dolli ci meew. Meew bu concentré la nag, benn kopp laa ci def meew. Léegi bu ñu defee meew bi rek, dañ ciy def suñu brocoli ak benn kuddu crème fraîche, yëngal ko, ndax brocoli bi moom bu duggee rek waratul yàgg ci taal bi, comme dafa gaaw ñor. Léegi nag suñu ndox bi bax na, ñu baxal suñu pasta 3 minutes rek, ndax pasta bi man maa ko defaral sama bopp, man maay defar samay pasta. Mais boo defaralul sa bopp pasta, mën nga jënd pasta bi ñuy jaay supermarché bi, mais dinaa leen defaral vidéo nan laay defaree sama pasta. Léegi nag persil chinois bi laa ci def. Léegi ginaar bi ñor na, sedd na. Léegi dama koy dagg dagg yu xaw a yemamaay tuuti. Pasta bi moom boo ko mënee defaral sa bopp dafay neex, dootoo lekk ti pasta bi ñuy jënd supermarché. Yomb na defar, moo amee machine, boo amul machine mën nga ko defaral sa bopp, te dafa gaaw a ñor, 3 minutes rek. Mais daf différent bu mag moo ci nekk. Pasta supermarché ak bi nga defaral sa bopp moom du benn. Mais boo ko amul rek, jëlal bu supermarché bi, boobu tamit neex na. Léegi ñu def ci pasta bi ci sauce bi, yëngal ko. Waa léegi nag buñ jaxasee suñu pasta sauce bi ba mu jaxasoo, nànk-nànk nag lañ koy yëngal, bëgguñu kii bi tas, brocoli bi. Léegi ñu dolli ci, def ci suñu fromage mozzarella benn kopp, genn wàllu kopp parmesan ak tuuti parmesan pëndax bi. Moom laa leen di woon noonu, mais dinaa ko bind ci description box bi. Boo paree sotti fromage yi nag, dangay ko yëngal nànk-nànk tamit. Boo paree nga suy ci beneen koppu mozzarella fromage bi. Boo bëggee fromage bu bari dangay dolli, boo bëggul fromage bu bari nag nga wàññi ko. Dañ koy dugal ci four bi bu ñu paree pour 15 minutes. Léegi yeneen 5 minutes yi dañ koy def, dañuy taal feu bi ci kaw rek pour mu dooreel ko. Man nag cin bi ma toggee tey dafa mën a dugg ci four bi. Fekkee yow amoo cin boo xam ne danga ko mën a dugal ci four, boo paree togg dangay ut foo xam ne mën nga ko dugal sa four, nga sotti ko ci. Léegi boo paree nag nga ci dooru suy fromage bi ci kaw balaa nga koy dugal. Fekkee amoo four, mun nga ko bàyyi ci gaz bi tuuti ay yeneen 5 minutes nga fay ko. Dangay wàññi gaz bi tuuti rek. Boo koy togg ci fourne tamit noonu, dangay wàññi saxal tuuti rek, toggaat ko yeneen 5 minutes. Ñu reer pare na, neex na, gaaw na. Essayé leen ko, dina leen neex trop. Léegi nag dama ciy suy tuuti fromage, mais boo bëggul fromage bu bari bi, mun nga ci bañ a def fromage ndax amoon na fromage ba pare.